Sa volume rek, bisimilah.
Waaw, yaa ngi may dégg. Donc dégg naa ñu bëri def ci intervention, ku nekk di wax sa avis et tout. Man nag personnellement, je préfère attendre verdict final bi, xool lan la sunu police bi joxe comme résultat final. En fait, bëgguma avancer wu ci sujet boo xam ne honnêtement xaw ma ci lu bëri. Peut-être maa ngi ñooma yem, ñun ñëpp ñoo yem. Donc voilà, man moom daal xale, pour te dire vrai, je suis choquée et mënuma ci sori daal. En fait, man moom dama tiit moom honnêtement. Donc dégg naa ñu ne jàpp nañ ko et tout ça. Donc voilà, nañ déglu rek xool lan moo lan la police di teg suñu loxo. Voilà, di wax nit ñi tamit aussi ñu gën a moytu, nit ñi dafa jël seen matuwaay aussi. Ngeen xam ne réew mi moom ku am ak ku ñàkk lañ yemale. Parce que tey bu nekkoon dañ ko def benn ministre, benn député sax ñu ne.
Hadiza, yow foog nga def demande peut-être xëy na affaire yi nga wax ñu si loo si jot a xam. Hadiza, defal sa demande en tant que journaliste wala chroniqueur, bisimilah.
Nit ñi ne xaalis moo taxoon ñu def lii et tout, mais nu mu tudd Aziz, man je pense pas que c'était à cause de l'argent wala dara. Tu vois, peut-être il dérangeait dans son métier ou je sais pas en fait. Mais en tout cas daal Kali, je suis très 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 choquée de la situation. Voilà, donc képp ku nekk Sénégal moom jamono ji nga siiw nga ñàkk siiw ak ci loo mën a nekk moom, jël say matuwaay te puis ngeen moytu nekk ci ay appartement yéen kase. Surtout ngeen xoolaat bu baax seen fréquentation, surtout côté fréquentation bi, parce que lu bëri tey ay fréquentation moo leen ciy dugal. Kali, man yow xam nga ma, xam nga sama jikko. Yàlla def na du ma ànd ak kenn, dew ma resto, dew ma fenn. Yow boo nekkee Sénégal, la plupart des temps maag yow ñooy nekk dem resto, doxantu et tout. Donc aw ma ay xarit, dew ma dikkuma, kenn xamul sama kër, dew ma kër kenn. Loolu mooy sama jàmm te j'invite tout le monde à faire pareil, parce que jamono bi dafa toj, dara wóorutul te mënoo wóolu kenn, mënoo wóolu kenn, parce que ñi lay rey ñoo ñëw ensuite après di la jaale. Donc c'est très grave. Voilà, jël leen seen matuwaay daal franchement Kali. Loolu laa amoon lu may wax, bëgguma ci sori nag parce que xaw ma.
Nabou, Nabou, comme ni nga ko waxee, lu am solo la mooy bëggoo si avancer parce que xamagoo lu xew ba da ngay xaar police def li nga xamante ni mooy ay point de presse am wala leneen. Mais Nabou, selon yow tey lan moo poussé doomu aadama yi ba ñuy mën a faat bakkanu doomu aadama pour lan? Lan moo waral loolu yow?
Déjà soxor la, mais boo fàttalikoo Kali, yàgg naa wax li samay live tout le temps, damay wax soxoru sénégalais yi. Sénégalais ci boppam xamuñu à quel degré la ñu soxoree, parce que soxor weesuwul nga gis koo xam ne moom moo yor seen kër, am comme métier fecc, fecckat la, loolu la jël option pour daan dooleem, deful leneen lu dul fecc ci ay clip bu nit ñi ñu koy fay. Kooku man d'une part nawloo naa ko, parce que au moins il a opté pour quelque chose. Mais tey ñu bëri dañoo comprendre état d'esprit sénégalais. Sénégalais xeebatul nga am dërëm, xeebatul nga am ñaar dërëm. Sénégalais ci boppam buggul nga am succès, buggul ku am succès, buggul ku am étoile, buggul kuy briller. Gis nga Aziz, fecckat yi bëri nañ de, mais gis nga tey li mu am, ça fait presque une semaine qu'on parle que de lui. Ni mu meloon ci dundam noonu la mel ci deewam, te Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Parce que vraiment ni mu demee metti na trop, mais man je me dis que peut-être fu mu jëm mooy gënal, moo koy gënal fu mu jógee, parce que Yàlla mooy dogal tamit, bakkan Yàlla moo ko yor, et fi mu ko jaarale amaana c'était son destin. Mais soxoru sénégalais Kali dafa commencé flagrant. Moo tax man Seynabou Kébé awma xarit, awma àndandoo, dew ma xew, dew ma bu ma xamee ni fii ma jëm nii ñaari jigéen ñi ngi fa ba ñaari góor, dew ma. Man maa du sama buntu kër maa ko bougé wul mètre. Ilaa ma dem États-Unis wala ma dem Dubaï wala ma dem jënd samay marchandise Chine peut-être, mais avec ma famille foofu laa yem, point final. Ku ma ne sax sista dama la bëgg sax ci réseaux sociaux yi ma bloqué la. Ku ma ne Nabou danga maa neex rek ma bloqué la. Man soxlawutuma kenn, bëggatuma neex kenn, déjà man neexuma kenn. Gën naa tamit taxawaat ni que bëggatuma neex kenn, parce que fi Sénégal di jëm nii, képp ku jëlul sa matuwaay kal yow yaa ciy des, parce que dañuy complot tegal la ndëgg ndënd sërëx bu paree rocceeku di ñëw di jooy sa dëj, di togg sa dëj, di la seedeel lu baax sa dëj te ñoo la rey. Dafa grave, dañ naan xoom dëmm dalay jaale, dalay rey bu pare jaale.
Dëm rey la jaale la.
Mais loolu moo am.
Léegi kon est-ce que du à partir de tey sa classe gi nga xam ne Yàlla ubbil na leen, ñu ngi Sénégal et puis yéen a ngi nekk si vente beeg yooyu, est-ce que du ngeen gën a jël seen matuwaay? Rawatina sànq maa ngi koy wax si sama live, dañuy gis souvent sa mbokku jaaykat yi toog si TikTok bi naan tey alhamdulilah jaay naa 10 millions, tey jaay naa 5 millions, sama kër boo fa ñëwee am naa 20 millions, am naa or, am naa kii. Est-ce que loolu tey defkat bi bu déggee loolu du ñëw ne xaaral ma jëli ko par la force?
Loolu c'est une très très bonne question, mais dama la bëgg a wax Kali, il y a des gens au Sénégal yoo xam ne soxlawuñu ñu wax dara, mais Sénégal bi yëpp sedd nañ ni que seen compte fees na dell, ndax oto bu ñu daw rek soo ko xoolee ça fait des 100 millions et quelques, astama kër bu ñu dëkk. Chacun a le droit de vivre sa vie comme il le veut. Ku mu neex nga taxaw ne yor naa sama kër 10 milliards, yow la engagé, yow mi ko wax yow la engagé. Ku mu neex nag nga ne lii laa am, parce que tamit kaay ma wax la de, teraanga àdduna bët la. Yàlla bu la teralee nag doo Yàlla du la teral Kali. Yow yaa ngi ni sa moto bi rek parce que 2 millions la jar, xaw ma 3 millions, te yaa ngi koy dawal. Donc Yàlla bu la teralee, tu es obligé nga wane sa teranga si sa oto bi ngay dawal, si sa kër bi nga dëkk, parce que teranga àdduna bët la. Ça c'est une autre chose. Mais man dama lay wax lan mooy rey nit, mooy fréquentation. Loolu mooy rey ndaanaan boo dégg, fréquentation moo ko daaneel, fréquentation moo ko yàqal. Man mii Nabou Kébé di wax, tolof tolof yi ma génn ñii si jamono yu passé, fréquentation moo ma ko indi, te man musuma fréquenter nit. Mais la fois où je me suis dit Nabou, sois pas toujours renfermé sur toi, ubbil sa bopp. Ñi ma doon sarax, ñii ma doon sarax ay yére, ñii ma doon def ay ket di leen fayal seen jàng doom, ñoom ñoo groupoo sama jouru mariage di ma fa def lu mel ni xeme. Sama mariage bi passé, ñu may xas ci internet bi comme koo xam ne musuma sikk ak moom teranga. Ci laa comprendre ni dans la vie erreur du ñàkk, mais plus jamais, plus jamais je ferai l'erreur d'avoir une seule amie ici au Sénégal. Dee moo ma ko gënal, jaay sama li ma am yépp dem toog Côte d'Ivoire moom ko gënal. Xalaatuma am fii benn copine sax, ñoom ñëpp ñoo yem, parce que jamono ji ñëpp a bëgg a yéeg, c'est une ascension. Ku nekk bëgg na siiw, ku nekk bëgg na am, ku nekk bëgg na jiitu, ku nekk bëgg na lu bëri. Donc bu la Yàlla mayee as tuut, il faut nga am raison garder, nga savoir reculer et puis te mettre en retrait pour mieux vivre. Et ça, c'est un conseil que je donne à tout le monde.
Surtout, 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 parce que yaakaar naa ne nit bu amoon peut-être mu doon ñëw toog sax ne gis nga man mii ku néewoon doole laa, ku ñàkkoon laa, mais gëm sama bopp moo tax tey alhamdulilah am naa immeuble, am naa huit huit, am naa 100 millions. Xëy na loolu da doon sax pousser nit ñi nga xam ne yaakaaroon nañ ne que peut-être war nañu baisser les bras, dinañu gën a jàppaat ne ah Nabou de comme amatul dërëm, mais gëm boppam moo tax tey di yëpp Yàlla suturaal ko, xaaral ma xool ci Nabou. Mais c'est le contraire, nit ñi tey dañuy gis ne que Nabou am na lii, au lieu ñu jéem a ñafe ji jaay ndox wala mbindaanu wala def naka liggéey góorgóorlu, mais dañuy préférer ne fan la Nabou dëkk, booy kaa la ñu réunion, foog ñu seeti Nabou, foog ñu seeti diw, ainsi de suite, ainsi de suite.
Déglul ma pare, déglul ma pare. Gis nga Kali, tu as beau faire des lives, conscientiser les gens, ne leen nii laa def ba am li ma am, dañuy taxaw naan la da ngay duul. Li ñuy njëkk a wax mooy da ngay duul. Bu pare teg ci sa xaalis yow nii nga ko amee, maanaam ñoom ñoo fekkee na nga doon def ba am sa xaalis pour wala am fitu sénégalais. Bu pare taxaw waat ni yow nii nga ko amee, nga tourné na leen comme jàpp ngeen ni sàcc laa ko amee, dem leen ngeen sàcc. Parce que ku taxaw ne yow man génn naa ne ok nii laa def, nii laa def, nii laa def, ñu ne defoo noonu, yow nii nga def, ñoom ñu créer seen propre imagination ne yow nii nga def pour am sa alal. Bu pare taxaw di ñaata ñaata nit lañ accusé ci internet bi sàcc, ñaata nit lañ fi accusé sàcc, def lii, yàq ay, en fait yàq deru nit ki ak tuumaal nit ki dafa nekk comme ndox, c'est de l'eau à boire au Sénégal. Rawatina nag nga nekk jigéen, Yàlla dénk la alal. Man déjà liñ njëkkoon di wax neen li ma version bi ma njëkkoon dégg, amul ay kër, amul tous, day loué, day duul. Loolu dama ko dégg ba tàyyi, day duul, amul tous, amul dara. Il a fallu que ma woo la nga ñëw ci immeuble bi defal ma interview, wiiw no ñu tourné ne caga moo ko may. Léegi nga nee leen d'accord naa, comme dama cagatu ba am ko, yéen tamit dem leen ngeen cagatu ngeen am ko. Ñu bloqué foofu, ñu demaat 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 ne non day jaay drogue. C'est-à-dire Que gëmuñu ni que boo amee discipline ci sa liggéey, nga am rigueur, nga am vision, nga am ambition, nga am gëm-gëm, mën nga am lu ne. Sénégalais xamul ni que ak sa liggéey mën nga tekki. Sénégalais pour moom, tant que dunguruwul taatu nit ki toppul. Yow man kan nga ma fi gis ma dunguru ba ma xamee ba tey, ba may nëbbu kebe ba tey? Daje nañ kër Amadou Ba ba tey, man ak yow. Ay milliardaire wër la, nga ne ma, nga wax ma tur gi, man na la kii xaw ma ko, dégguma musu, tellement que yow xam nga li may wax, xaw ma leen. Tey ku ñu ma ci mën na xam yépp, tey jàpp naa ne peut-être ci sa loxo la jaar. Man xaw ma ci kenn, dew ma dikkuma. Mais pour réussir au Sénégal ici, nga nekk jigéen, c'est pas possible. Il faut que nga am lu bon loo def, il faut que ñu takkal sa réussite, ñu saltel ko. Loolu moo seen mbégte. Léegi dépassé nañ niveau boobu, ñu ngi ci beneen niveau. Dañ lay rey, dañuy ñëw sa kër rey la. Men nag en information, pour mu xam, pour nit ñi am information globale bi, directeur actuel de la DIC sama nijaay la, pour muy leer, pour ñëpp xam ko. Diagne mi ñu teg léegi nii, Babacar Diagne, directeur de la DIC, sama nijaay la. Wax gu bëri sax dama ko dul mën. Man sama kër nit nee na fa cëpp, dóor naa la ba lu bopp balaa bës set, fekk na booy yi fees la, ma jal ñaari
Yàlla bul egg foofu, Yàlla baax na. Léegi da ngay nekk di naan ndox. Léegi faama bii ma dugal.
Non Kali, dama lay wax. Foofu la réew mi toll, foofu la réew mi toll, je te dis.
Ok, mais Yàlla bul fa egg, Yàlla bul gis loo ragal. Yàlla na la Yàlla dimbali boo bul gis kenn koo dóor bala bopp. Mais nag dañuy naan fagaroo gën faju.
Dama ni Kali, ku toog sa jamono ji, ku toog sa kër ne yoo yaa yee kenn tegu la bët. Yoo yaa yee kenn faxelu la.
Waaw, fagaru gën faju, je suis d'accord avec yow.
Voilà.
Waaw, léegi tegal foofu sa baaraam. Khadija Fama, dafa mel ni moom it mu ngi si métier journalisme beeg yooyu. Yaa ngi Sénégal, sujet bi yaa ngi koy dégg depuis fan yi. Lan nga nu mën a jox comme information loo jot a dégg, wala lan nga yaakaar moo xew selon yow? Ñu ngi lay déglu.
D'accord Kali, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu également ñi ma fekk ci panel bi ak ñoom Nabou. Di jaale sénégalais ah, di leen jaale lu ñu bokk ñun ñëpp, di ñaanal rek. Yal na la sunu borom jéggal say ñaawteef te xaaree la aljana firdawsi te jéggal la say bàkkaar. Li am nag ñaaw na, ñaaw na ba fu ñaaw yem. Wax dëgg fa neex Yàlla, dama ci wax sa waaye sama xol neexu ci.
Mais ñu ngi lay déglu la. Xaaral ma tëj micro na bu mooy musique foofu la. Bisimilah.